A jokko njàll bàkk ba jub na fii ci Dakar Live TV. Li ci gën a fas bokk na mbirum Barthélémy Dias, moom moomee doon candidat Yewwi Askan bi fii ci Ndakaaru. Tey ci àllarba bi daa génnoon di def ab doxantu, maanaam ab visite proximité, pour rek waajal li nga xam ne moo nekk meeting bu rëy boobu noonu muy waajal dimanche bi ñu jëm foofee ca Xaar Yàlla. Moom nag laataa muy génn Mermoz Sacré-Cœur, waa police Jëppal dañ ko jàpp, jàpp ko ci korñi, téye ko nag. Barthélémy Dias ne man damay dem force, ndax nag damay def visite proximité, te lii nag yoon moo ma ko may. Ba tax na ñoom ñaar ñuy dàqanteeg police li nga xam ne moo nekk police Jëppal. Barthélémy Dias nag ca boobee lañ ko jàpp na ko kirtim, dugal ko ci auto police ba, yóbbu ko foofee ca police Jëppal. Ba ñu laataa nag ci ngoon gi Barthélémy Dias génnaat dem këram. Moom nag mu def ab point de presse di xam ne rek ne police Jëppal kat nu ñu def teguñ ko fenn, ndax nag réew mi ab jaay doole dëgg la ñuy def, te nag lii nag du yoon. Man nag Barthélémy Dias kilifa laa ci réew mi, te nag ak nu munti doon nañu xam ne candidat Yewwi Askan bi laa, te nag bëre force la, ndax nag li leen ki leen yónnee xam nañ lépp lu mu demee. Macky Sall moo nekk lépp ci kaw, te luy njig njaag moom la. Ba tax na nag Barthélémy Dias mu ngi xam ne rek ne commissaire bi nga xam ne moo nekk foofee ci police Jëppal kat war na xoolaat boppam, ndax nag ab soi-disant commissaire la. Dem nañ sax ba nag naan commissaire bi ab sàcckatu téléphone dëgg la, ab irresponsable la. Nee na nag boo xoolee sama ñaari jigéen yi nga xam ne dañoo àndoon ak man, ñoom kat dañ leen jàpp, dóor leen, weq leen, dugal leen ci violon bi. Ex loolu yoon la teg si man Barthélémy Dias ñu ne ma tël ci li nga xam ne mooy ca biir violon ba, te nag man ab maire la, waaye tamit rawatina sama biir gox lañ ma defee loolu. Ba tax na nag lii du ma ko seetaan benn yoon. Man Barthélémy Dias dinaa dem fu mbaxana doonee benn, te nag dinaa porter plainte ki nga xam ne mooy commissaire Jëppal. Barthélémy Dias daal mer na ba futu. Nee na nag bu yeboo ngeen waaj xam ne duma ci daw saala yaay ndeen, ndax nag fii nag cortège yàgg na leen romb, dugguleet ma romb sama cortège te musuma am coow. Lan la xanaa nag man damay déranger wala nag du ma sénégalais? Ba tax na yéen xanaa gisoo leen Abdoulaye Diouf Sarr mi ngi nii candidat la, dafa yor ab sonom, yor caravane bu mag a mag, te kenn woowu ko benn yoon na ko arrêté li ngay def. Te nag man am naa ci droit, ndax nag damaa am meeting dimanche ak jàmm, te yoon la nag ma yëgal ko waa Ndakaaru, su ko defee ñëpp ñëw, ndax nag man yoruma loo xam ne dama koy doxal ci poosu jàmbur yi wala di jox ay car rapide nit ñi ñëw. Man kat lii laa am. Ba tax na daal li ma doon def dara nekku ci, ba ñaa ba sama ñaari oto laa àndaloon ak man mi sama oto, muy sama garde corps yi ñi nga xam ne ñoo yor sama sécurité, ndax dëkk bi wóorul. Barthélémy Dias nag ca wàllaa ba daal nee na daal lii du ko seetaan benn yoon. Nee na nag suba alxames bi maa ngi joxe rendez-vous 10 heures, dinaa génn wëraat Dakar, xool kan moom may téye, dinaa dem Jëppal, dem Derkele, dem Kasoor. Bu yeboo nag ngeen waaj bu baax yéen police, ndax nag man lii nag luy jot jot na te fépp jot na, te du ma seetaan benn yoon ab bajo bajo taxaw sama kanam nan daf may yàqal sama combat. Ca wàllaa ba maire Cheikh Gueye moom moomee nga xam ne mooy maire Jëppal nee na nag lii rafetul benn yoon, ndax nag ni ñu jàppee Barthélémy Dias comme si que Barthélémy Dias ab defkat la wala ab délinquant la. Ba tax na daal jotaat na ñu xool démocratie Sénégal, ndax nag saa su nekk bu ñu xëyee muy gën a dellu ginnaaw. Nee na daal Barthélémy Dias dafa nekk di def ab liggéeyam, te candidat la, am na droit def visite proximité envers les Dakarois. Lu tax ñu koy tee? Lii du benn yoon, ndax nag dafa jëloon ay flyers ak di ko distribuer. Ba tax na Cheikh Gueye daal nee na lii rafetlu ko benn yoon. Ba tax ñu waa Yewwi Askan bi duñu seetaan benn yoon ñuy xoxotal suñu candidat bi nga xam ne moo jiite listu Ndakaaru fii ci Ndakaaru atum 2022 bi ñu jëm ci élection locale yi. Khalifa Sall xaaf waxati na, nee na nag lii moom rafetul benn yoon. Ba tax na daal jot na daal ñu xoolaat bu baax a baax, donte nag préfet am na droit wax lii ne bu leen ko def, buñ ko def, te préfet liggéey bu mu wax nangu nañ ci, waaye nag am na yoo xam ne nag dafa ëpp, te lu ëpp nag tuuru. Ba tax na nañu bàyyi Barthélémy Dias mu def liggéeyam, ndax nag lii constitution bi moo ko may. Ba tax na daal xaaf daal mi ngi wax ne luy jot jot na, te tax na daal gi ñi nga xam ne ñoo nekk parti au pouvoir ñu xoolaat seen jikko, xoolaat seen i defin, xool ordre yu ñuy joxe, ndax nag Barthélémy Dias kilifa kilifa la ci réew mi. Ba tax na yéen ñi ñàkk fayda yi waruñ ko def benn yoon. Ñu wax leneen lu dul politique, waaye wax Miss Sénégal bi nga xam ne moo ko gagné woon atum 2020, Fama Dione, moom moomee doonoon doomu Fatick, dëkk foofa ca Sokone. Mbir ma nag amaat na lu bees ginnaaw Fama Dione ba mu génnee di xam ne rek ne ginnaaw ba ma gagné Miss Sénégal atum 2020, mbir moomu tur képp la woon, lenn loo xam ne diggoon nañ ma ko joxuñ ma ci benn yoon. Man Fama dem naa fi ba feebar, ñoom ñu seetaan ma. Waa faay tamit ñi nga xam ne ñoo nekk organisateurs yi waxuñ ma benn yoon lu jëm li nga xam ne moom laa war a am ci li nga xam ne mooy Miss Sénégal 2020 boobu noonu. Moom nag Fama mi ngi xam ne rek ne mbir mi kat métti na ma lool. Ba tax na Fama Dione mi ngi xam ne rek ne lépp li waroon li nga xam ne moom laa waroon a am joxuñ ma ko, maanaam sama xaalis, maanaam li nga xam ne dañ ma ko promettre woon ne damaa war a tukki, rawatina sama jàng, benn yoon ñu nga xam ne ñoo organisateurs yi defuñ ko. Te lu ma ci gën a métti mooy damaa feebar, ñu seetaan ma, waaye tamit bedd ma, sànni ma ca côté ba, waxuñ ma dara lu ci jëm. Ba tax na daal damay laajte mbir mi ab jaay doole la wala tamit Sénégal moom boo amul loxo bu gudd rek bokkoo. Ba tax na Miss Sénégal boobu nga xam ne atum 2020 moo ko gañoon bokk foofee ca Fatick, waaye ay mbokkam nag jug nañ, nee na nag duñu seetaan benn yoon ñuy tuutil Miss Sénégal 2020 boobu, nañ ko jox wàllam lépp li nga xam ne moo ko moom. Te nag nee nañ lu ci gën a ñaaw mooy atum 2021 bi final bi lan moo tax invité wuñ Fama Dione mu ñëw. Ba tax na daal ñoom leen la ñuy laaj moo ne Fama dem na ba jàngam yàqu na, moom moomu daa waroon a def bac ba noonu nii la ko bañee defee. Ba tax na ab feebar moo taxoon ca wàllaa ba tamit ñu dàq ko ci li nga xam ne mooy jàngam boobu, ndax amul moyen. Fama daal fu mu ne nii daal turu Miss képp la yor, te turu Miss boobu sax yëkkati nañ ko jox ko keneen ci atum 2021 bi, ndax Miss bu bees bi Dakar moo ko gañe. Ba tax na nag waa Sokone, waa Fatick ak lu ko wër nee nañ dañuy def say benn say nag xàccandoo dóorandoo. Ba tax na lancé nañ ab cagnotte foofee ci li nga xam ne mooy ci réseaux sociaux yi, rawatina Facebook, pour dimbale rek Fama Dione moomu noonu mu mun a ak àggali li nga xam ne mooy jàngam. Ñoom daal rafetuluñu benn yoon.
Yoon ñu wax mbiru Y'en a marre dem foofe ci ndungu siin, ginnaaw Rëbës bañ fa tëyee ki nga xam ne mooy Kilifa ak Simon, ginnaaw coowal passeport diplomatique yi nga xam ne ñu ngi ko doon teg seen kaw ndodd. Simon nag démb bàyyi nañ ko, ginnaaw nag wërgu yaramam moo ko may saas, moo tax ñu bàyyi ko mu ñibbi ci njabootam. Waaye nag boobu léegi nag Kilifa dañ kaa bañal li nga xam ne mooy liberté provisoire bi nga xam ne ay avocat am dañ ko doon ñaan. Ba tax na nag ñenn ci waa Y'en a marre ñu ngi xam ne rek lii ab jaab doole dëgg la. Ki nga xam ne nag mooy Kilifa moom boobu léegi nag ñu ngi ko téye en otage. Moom nag ñoom lañ ko xamalee waa Y'en a marre di wax ne rek lépp li war li tax ñu bàyyi ki nga xam ne mooy Kilifa mu dem këram am liberté provisoire comme ni ko Simon amee, ñoom nag dañ ko gàntal. Fu mu ne nii daal Simon dem na, Kilifa reste, noonu la ko yéene kaay waxee. Ñu wax leneen, wax diggante Billy ak Marichou, coow la bëri na. Boobu ba léegi ni ñu ngi naan Billy ak Marichou ñoom ñaar dañoon génn ba am doom bu jigéen, ndax Billy daa demoon ñaani ki nga xam ne mooy Marichou, seen waa këru Marichou na ko ñoom duñu may seen doom koo xam ne ab tëgg la. Ba tax na coow la na cour ci li nga xam ne moo ci internet bi. Ñu génne woon information boobu noonu nag, bu yeboon nañu dellu ginnaaw, ndax Billy génn na ci àndam tey ci àllarba bi di xam ne rek ne loolu yëpp ay kàcc la. Man du ma géwél, du ma tëgg, man ab géer bu set wecc laa, Xaadim Seen laa tudd. Bu leen jaawale Ousmane bi nga xam ne moo nekk foofee ci li nga xam ne mooy infidèle, tudd fa Ousmane Thiam. Loolu ab mbir képp bu ma soloon la di ko joué, doon fa acteur. Ba tax na nit ñi ñenn li ñuy wax war nañ ci di seet Yàlla, waaye baal la ne ak bu sell guy. Ba tax na moom Billy mi nga xam rek ne moom daal nee na ñi nga xam ne ñoo koy sosal di wax loo xam ne dara du ci dëgg, mu ngi la ñuy baal. Te nag nee na lan mooy ndeyu tëgg joolaa séeréer, lan moo ci nekk? Ñun ñëpp ñoo far, ñun ñëpp benn lañ, dee benn yoon la. Da ngeen mës a dégg armeeru joolaa wala armeeru séeréer wala armeeru géwél? Ba tax na nee na ba ngeen di bind war ngeen xoolaat li ngeen di bind. Waaye nag moom moomee nee na baal na leen ci xol bu sedd guy. Waaye internet yi ñu ngay bind di ko laaj waa ji ex yaa am ëmbal wala ëmbaloo. Billy nag waxul benn yoon ci wax jooju. Moom daal nee na kenn ku nekk loo def sa bopp la, te kenn ku nekk amoo kenn koy rendre compte ku dul suñu borom. Yenn saay nag doomi aadama juum, waaye nag nee na jàpp leen bu baax, nit mun na juum baalu Yàlla, ndax Yàlla boo ko tooñee mun nga ko baalu. Waaye ñaari nit nag bu ñu juumee tooñ benn nit nag, bu yeboo dafa war a dem baalu kooku. Lu ci am ba am daal, jàpp leen ne Billy daal li muy bëgg a wax foofu mooy ne kenn ku nekk na nga këccëb sa vie privée, kenn ku nekk am nga loo lijjanti, lijjanti ko te bàyyi vie privée jàmbur. Lu ci am ba am, Boss Negri Adamo nag moom nag bind na ay commentaire, nee na ko sa waay bu dee yaa ñam nga wax moo gën li ngay wax ni yëpp amul saas. Nangu nañ ne léegi doo géwél, séeréer nga, waaye dañoo bëgg nga wax ñu ex yaa ñam wala ñamoo. Adamo nag nee na dina topp kaa bi woo Marichou, ndax nag nee na moom mooy ministre de l'intérieur ci wàllu kaaw, rawatina yaa roof wala roofoo, ngeen baal ma ci terme bi. Adamo daal noonu la ko waxee. Li ci am ba am daal moo ne nopp dalootina. Adamo daal nee na du may dara kaa boobu noonu. Te Billy moom leeral na kaa ba, nee na daal ngeen bàyyi li ngeen di wax, bàyyi yàq der yi. Li mu tëjee nag moo ne ndaw ñi gën leen ngeen am jom, xam ne Sénégal yéen a nekk ëllëgu réew mi. Billy daal fu mu ne nii ca jeexantel ba ay leçon de morale la jox mbete oustaz Iran Ndao, noonu la ko sénégalais xamee. Mbokk yi, nes tuut ñu seetaan vidéo di tur ñëwaat.
Di nag tàmbali li nga xam nag may ñaan rekk képp koo xamante ni yaa ngi ci direct bi, commentaire yi nga xam ne yéen a ngi koy bind, jàpp leen ne wax dëgg Yàlla duma ko mën a liir, duma ko mën a liir bay tontu ci li ngeen di bind ci suuf. Li ma tax a jóg rekk tax ma ñëw, dinaa ko def ci kàttanu Yàlla, wax tamit li nga xamante ni moo nekk ci suma dënn, wax tamit li nga xamante ni itam booba ba léegi ñu ngi koy wax jëmale ko ci man. Di sant Yàlla nag bu baax bi mu ñu mayee ñu nekk ay ndaw, doon ay sénégalais, doon ay jullit, rax ci dolli doon ay murit, di ndaw yoo xamante ni tamit ñu bëgg li leen Yàlla teg lañu, di ndaw yoo xamante ni itam ñu ngi jox worma képp koo xamante ni kilifa nga ci ñun. Di ñaanal ñépp, di santaat bu baax a baax ci li xew. Ma ci am nag ak cant goo xam ne am na tàmbali waaye amut yam, ndax suñu boroom ci boppam bis bu namee dara ci jaamam nu ko neex la koy doxale, te yow moomu doo ci mën dara. Moo tax ñun ñi di ay ndaw, suñu jékki-jékkee ba dara dal ñu, wala bu ñu jékkee ba dara yegsi ci ñun, ak lu mu métti métti métti, am nañu yaqiin guñ ko mën a téye. Lu mu neex neex it, am nañ yaqiin guñ ko mën a téye ba duñu ci sonn. Loolu moo tax ñuy santaat Yàlla bu baax ci jagleel boobu noonu. Di nag Am ndëgër laay lool ci li nga xamante ni suñu borom teg nañu ko, ñu koy ndamoo. Ku ne nag xam na ni réew mi ñu nekk di Sénégal, wax yu mel nii daf fi di yàgg di am, daf di yàgg di am. Ñun nag ay artistes lañu te bañuñu ñuy wax ci ñun. Li nga xamante ni itam moo fi indi wax ju bari ji fan yi yépp, ngeen gis ci réseaux sociaux yi ku ne di wax, ku ne di bind. Am ñoo xamante ni sax ndeysaan dañuy commentaire wala boog di décortiquer, di wax nit ki loo xamante ni nit ki ñu koy waxal sax moom yëgul ne loolu noonu Yàlla def na ko ci jëmmam. Mu nekk loo xamante ni itam des fois ñun mënuñu cee ñàkk a wax, ndax nag c'est dommage que réew mi ñu nekk des fois ñu yëkkati dara teg ko ci ndoddu nit, wala ñuy waxal nit, wala ñuy wax ci nit, wala ñuy wax lu leen neex te kenn du ci mën dara. Ndax nag ña koy def dañuy toog ci seeni ruq di def lañu bëgg a def te amul kenn koo xam ne mën nga leen koo tere. Kon ñun bu fekkee ne dañuy wax ci ñun, la ñuy wax ci ñun it, ñun it am nañu ay jumtukaay yoo xam ne itam war na noo wax ak suñuy askan. Li nga xam ne nag moom la ñuy wax ci man depuis boobu ba léegi, li nga xam ne moom la ñuy wax boobu ba léegi ci man, ma di ko dégg fu ne, jékki-jékki rekk dégg ko, gis ko, ñu bind ko ci réseaux sociaux yi. Ku ci nekk jamono ji di ci wax, di ci tàbbal say wax, di wax lu la neex. Man nag ci sama wàllu bopp dama ni doomu aadama day wax dëgg Yàlla, wala man ci sama wàllu bopp, man de su ma demoon ba war a wax ci dara, ma am lu ma war a wax ci dara, mu nekk lu ñépp war a xam, duma wax rekk yam ci, damay wax ba pare wane li tax ma wax lii, lii moo ko waral. Kon dama jàpp ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy bind di wax dañoo war a Yewwi Askan bi, ndax ñoom ña am ay information di wax, am ay seeni support wala boog seeni façon jumtukaay yoo xam ne mën nañoo xam lu ne, ñooñu nañu def ba xam lu ni mel, war nañoo mën a def ba yeewi ci askan bi, wane ay preuve yu leer naññ ne gaa yi wax ji lii la. Man dey bu doon man lool laay def, waaye nag xëy na du man. Kon nag ñi nga xamante ni loolu la ñuy def, man de loolu laa leen doon laayi biir ñu def loolu. Su ko defee buñ ko wanee askan bi ba askan bi gis ko xam ni ah lii la, bu boobaa askan bi ci boppam ñoom ñooy juger li am, ndax dëgg la wala du dëgg, ndax lii la wala du loolu. Ndax yow mi am wax dëgg Yàlla doole ak kàttan ba mën a xam lépp, war ngaa mën a indi preuve yu leer nañ ba ñépp gis ko, daal di kontaan xam ni lii la. Loolu nag képp koo xam ne bind nga wala loolu, boo mënee def loolu itam baax na pour nga gindi askan wi. Boo ko mënul tamit ba mënoo ko, xam ne mënoo ko tab garaawul, nga xam ne mënoo ko. Waaye boo toogee fi nga toog, bind li nga bind, wax li nga wax, dara waralu ko lu dul Diw moo wax lii, wala dama dégg ci diw, wala diw de moo wax lee. Ah, dama foog ak yaakaar naa wax dëgg Yàlla nit waru ci basé wu kese. Ndax man tey su ma sañoon ñu wundil ma loo xamante nii nit ñi ñépp dañ koy xool xam ne dëgg gi lii la. Bu boobaa ku nekk am nga sa jugement bopp, nga ne lii kat noonu la, ah kon lii laa war a def, lii laa war a wax, wala lii laa war a wax. Waaye bu loolu amul, ah, mandute nag daa war a am. Bu loolu amul, mandute dafa war a am. Ñàkk a bañ a tooñ it dafa war a am. Ndax boo fekkee ne mën ngaa wax ci nit, nga tëdd guddi yeewu xam ne lii may wax nii wax dëgg Yàlla awma ci lenn lu ma leer, lu dul dama dégg benn waay wax ko rek, wala benn femme wax ko rek ma wax ko, wala dañ ma koo wax loo. Ah, man de duma defee noonu. Waaye nag ku nekk ak ni ngay defee. Kon nag looloo tax may invité waat sama mbokku jeunes yi nga xamante ni ah dañoo xot joto jaar fu mel noonu, ñu bàyyi xel ci loolu. Ndax nag dafa am ñett yoo xam ne dafa am. Man su ma tooñee Yàlla, sama diggante la ak Yàlla. Su ma ko jéggaloo mën na maa jéggal. Waaye nit su tooñee moroomu doomu aadamaam, moroomu nitam, kooku su ko jéggalul, ah, yoonu suñ boroom nekku ci de. Te nit itam boo tooñee buur, buur def li ko war ci yow. Kon nañuy moytu ñett yooyu, di tooñ buur wala ñuy tooñ suñu bopp wala suñu moroom wala ñuy tooñ buur. Loolu bëggoon naa sànni ko ci. Te itam loolu jàpp naa ne mooy li nga xam ne ñi nga xam ne ñooy bind war nañoo mën a am yenn yu leer nàññ ci loolu pour mën a wax. Léegi nag li nga xamante ni tey moo war a gën a tax sax may wax ci lii mooy ñàkk information ak ñàkk xam gi waral nit ñi di ñëw di jaawale man ki ma doon ak personnage yi may jouer. Ndax ñàkk am lu leer weesuwul man ma tudd Khadim Sène, ngay jaawale li nga xamante ni moom laay def di ko liggéey ci rôle yi nga xamante ni moom laay def. Parce que exemple, parce que li waral loolu mooy maa ngi def benn rôle ci Infidèle tudd Ousmane Thiam. Ma nekk ñeeño ci film bi. Ñi nga xamante ni ñu ngi wax nee nañu dama dem ci kër di ñaan nit ñu bañ ma ko may ndax man ñeeño laa wala leneen wala géwél laa wala tëgg laa. Man Khadim Sène su ma nekkoon ñeeñoo damay fier lool, santaat Yàlla lool ci Yàlla ñeeño bi ma def ma nekk ko. Su ma Yàlla defoon géwél wala mu def ma tëgg, damay fier ci loolu, damay kontaan torop ci loolu. Ndax Yàlla nag wax dëgg Yàlla lu mu def ci jaamam loolu la. Te ñooñu noonu comme maanaam li ci mel ni tëgg wala géwél wala ñeeño bi ñuy wax nii ne dem naa man ñu dàq ma ngir loolu, man su ma Yàlla tegoon loolu dama koy sant, ndax ñu gore ngi noonu. Xeet bu gore la géwél, xeet bu gore la géer, xeet bu gore la tëgg, xeet bu gore la ñeeño, xeet bu gore la. Ana lan mooy ñeeñoo? Ana lan mooy tëgg? Ana lan mooy géwél? Ana lan mooy genre xeet yooyu noonu?
Ba ñu jël ko di ko boole ci sama ay wax wala di ko boole ci sama ay mbir. Man su ma Yàlla tegoon ñeeño wala mu teg ma géwél wala mu teg ma lu mu mënti doon, dama ko koy sante. Waaye Yàlla teguma loolu. Man géer bu set wicc la ma teg, rax ci dolli def ma ma nekk séeréer. Ma fier lool nag, bëgg séeréer yi lool, fier lool ci séeréer gi ma doon, nekk sëtu Maysa Wali Jonn, ku nekk xam na ko. Nekk itam sët ci Ngol Njoomaan, nekk itam sët ci ki nga xamante ni moom mooy Caac Koor Uppe. Ñi ma lay wax nag, soo leen bëggoon a xam, dangay dem ba croisement Ngunjaan nga wàcc ne yóbbu leen ma Mbusnaax Nguur Mbaan. Buñ la yóbboo ba foofu, dinañ la xamal ñan ñooy Caac Koor Uppe ak ñan ñooy Ngol Njoomaan. Kon man géer bu set wicc laa, di gor piir, ndax tund ba ma nekk mën nañoo seede ne loolu laa. Boo gisee nag may xuus ci loolu, dama bañ amal gaam, dama bañ ñuy wax lii di wax lee. Te itam wax ji dafa mel dafa dem bay mel ni luy jaxase askan bi entre géwél wala géer wala tëgg wala ñeeño wala leneen. Dama ni wax dëgg Yàlla, loolu amul, loolu amul gaa yi. Musuma dem ci benn kër ñu dàq ma ndaxte ñeeño laa. Musuma dem ci benn kër ñu dàq ma ndax géwél laa. Musuma dem ci benn kër ñu dàq ma ndax tëgg laa. Te billaahi, bu ma nekkoon tëgg wala ma nekk ñeeño wala ma nekk lu mu mënti doon, damay fier, kontaan lool ci nekk ko. Waaye man séeréer laa, te séeréer gënul pël, pël gënul joolaa, joolaa gënul tukulóor, tukulóor gënul bambara, bambara gënul séeréer. Ñun ñépp a gën, ñun ñépp a yem fa Yàlla. Ndax nag ba may jàng ba tey, di gëstu ba tey, musuma dégg fu Yàlla di waxee ak jaamu Yàllam yi te waxul ñaar yi: yaa ayyuhan naas, ee yéen nit ñi, wala mu ne yaa ayyuhal muslimu. Man de ci loolu laa xam, loolu laa dégg. Ku tedd ki di wax ni inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën ci nit ñi mooy ki gën a ragal Yàlla. Man nag sujet yooyu moo gënoon a tax may wax, parce que nag duma nangu benn yoon, duma nangu benn yoon ñuy jaxase ay géer ki géwél, wala ñuy jaxase ay tëgg wala leneen ak leneen, wala ay séeréer ak i bambara ci sama tur. Man duma ko may kenn. Damay génn ma wax ak jaam ñi, ñu xam lépp lu mu demee. Ndax yenn yi nag dama jàpp ne jaxase la, te nag waruñoo toll ci jamono joo xam ne dañuy ruumandaat ak jaxase àdduna. Ndax réew mi ñu nekk nii soxla na ay jeunes yu ko génne ci fi mu ne, soxla na ay jeunes yu ko génne fi mu ne. Kon man bu doon dafa am loolu noonu, dama dem fenn ñu di ma dàq ndax loolu, rusuma ko wax, ndax dama fier, ndax ñooñu noonu, ndax tey jii géer ñi, géer ñooñu wala géwél yi wala tëgg yi wala lu mu mënti doon, amul kenn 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 koo xamante ni gën nga sa moroom, amul. Yàlla bindu ko fenn. Kon nag dama bëgg ñu delloo ci xel yi, ñu delloo ci xel yi, te xam ne wax dëgg Yàlla, man Khadim Sène awma benn problème, awma benn problème, awma benn problème ak benn famille, awma benn problème aussi ak benn yaay.
Awma benn problème ak benn baay, awma benn problème ak kenn, tooñu ma kenn, wala boog bu ma tooñee kenn maa ngi jéggulu, ndax jéggulu ñàkkul. Man nag loolu laa gis te loolu laa jàpp. Damay bañ nag ñu waxal ma loo xam ne waxuma ko, wala di ma bindal loo xam ne defuma ko. Yàgg na nag ci réew mi, mun lii may def munoon naa ñàkk, waaye dama koy def ngir sama mbokk yi, di ko def ngir sama fans yi, di ko def ngir sama am di jàmm yi, di ko def ngir sama bokk Baay Faal yi. Ndax nag dama di murit, di taalibe, di sët ci Sëriñ Moodu Ablaay Fall Ndar. Kon jomb naa def lu bon, jomb naa def lu ñaaw. Àdduna nag nit mën naa juum, nit mën naa def lu ne, waaye loolu diggante nit la ak boroomam. Moo tax man ci sama wàllu bopp musuma dem fenn ñu may def yooyu noonu. Kon loolu ku ko wax yow rek la concerné, yaag ñi ngi ko waxal. Li ma ciy wax nag lu simple la. Li ma wax nii moo nekk ci man te moom laa gëm, te bu dul woon yenn yiñ ci dugal du ma ci wax. Ndax nag dama am cër ci bépp doomu aadama. Duma nangu nag ñuy jël doomu aadama di ko néewal, di ko jaarale ci man. Duma ko nangu, wax dëgg Yàlla duma ko nangu. Ndax nag man taalibe laa, taalibe laa, te gënuma kenn, waaye kenn nit gënuma. Kon loolu lu ma waroon a leeral la ci askan bi ñu xam ko. Leneen li may tëjee di ko mujjee nag muy lu am solo loo xam ni defe naa ni c'est la première fois ma wax ci mbir mi, te ce sera la dernière fois. Ndax nag ku nekk yaa moom sa bopp, yaa am sa gëm-gëmu bopp. Li ma wax moom laa wax. Koo xam ni nag li ma wax gëm nga ko, téyel nga dugal sa poos nga dox ak moom. Koo xam ne nag li ma la wax gëmoo ko, du dëgg ci yow, jël ko nga moxoñ ko, nga ànd ci ak ñi nga xamante nii ñoom nga ciy waxtaanal, ngeen waxtaan ci, def ci lépp lu ngeen xamante ni war ngeen koo def. Man daal loolu laa am ci li nga xamante ni moom laay wax. Gëm nag ku nekk am nga sa gëm-gëmu bopp, bu la neexee bul gëm, waaye man li may wax man mii la concerné. Lenn rek ca la ngay jaay wala nga def ko ca leneen, yokkute rek nga ciy am. Kon gaa yi, góor Yàlla ak yaay Fall yi ak ku mënti doon, dañoo war a xam ne Sénégal fi mu nekk ñun ñoo ko war a jël yëkkati ko mu nekk ci beneen level. Ndax réew moo fi gis tey mu développé wu ba toll foo xamante ni ñépp a ngi fay dem di fa rooti, réew mooma noona ndaw ñi génnewuñu seen loxo ca réew ma pour mu avancer. Kon ñun ndaw ñi nañu gën a takku, ñu gën a liggéey ngir suñu réew jëm kanam. Yii nga xam ne nit ñaa ngi koy ruumandaat, di jaxase nit ñi, di wax nit ñi, di wax lu nekk ci doomu aadama yi, di dugg fii di génn fii. Man moom bañuma ko ma waxal, ku mu neex boo xëyee bindaatal lu la neex, lu ku nekk wax lu ko neex, waaye looy wax na la leer, te looy wax buñ la laajee li ngay wax anamu, danga naan mu ngi nii. Boo ko amul nga maandu te xam ne àdduna am na loo xamante nii bu la ko dara jaral. Man nag loolu laa am ci li nga xamante ni moom laa war a wax sama mbokk jeunes yi, di ci wax képp koo xamante ni concerné na la. Yii nag.
Man ci sama wàllu bopp, wax dëgg Yàlla, bugguma ko woon sax def, waaye dama am ndigalu def ko. Ba pare itam di ko def ngir samay soppe, di ko def ngir samay am di jàmm, di ko def ngir ñi ma bëgg te Yàlla tax. Defuma ko ngir ñoo xamante ni, defuma ko ngir dama ko bëgg, dama ko def ngir ñi ma bëgg te Yàlla tax. Loolu kese la, du leneen. Waaye bañuma benn yoon nit wax ci man. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Bu fekkee nag man Khadim Sène tooñ naa nit, maa ngi ñaan mu jéggal ma. Nit ñi nag di ma tooñ, jéggal naa ñépp, jéggal naa jamihal wara, lépp luy noyyi jéggal naa la. Bu dee def nga ma, man jéggal naa la. Awma benn problème ci lenn, awma kenn problème ci lenn. Bu dee man maa tooñ nit, maa ngi jéggalu. Bu dee nit ñee ma tooñ it, maa ngi leen di jéggalu te Yàlla rek tax. Fii lay yemale samay kàddu. Li ma wax nag moom laa war a wax, moom laa am lu may wax, te moom laa leen waroon a wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi ñaanal ñépp suñu borom defal leen jàmm, defal leen tawfiix. Réew mi suñu borom yokk fi jàmm, may ñu ay tawfiix, may ñu ñu nekk ay doomi aadama yoo xamante ni dañuy sax ci def lu baax, di sax ci wax lu baax, di sax ci def loo xamante ni day jëriñ jaam ñi. Waaw, képp koo xamante ni taalibe la, ngay sax ci li nga xamante ni moom la la, wala moom la la ku tedd ki sant, di góorgóorlu ci lépp. Maa ngi ñaanal ñépp jàmm, di jéggulu ñépp, di baal ñépp àq, di ñaan tamit ñépp baal ma àq. Jërëjëf, wasalaamualeykum.
Allo Pod.
Allo, waaw, fils.
Waaye yow maa ngi lay woo muy sonné rek.
Waaye yow dama bougé gars nii.
Discours bi seetaan nga ko, Billy?
Naka mu? Non, nan bi live.
Waa live bi doon def.
Non, seetaan ma ko, damaa génn.
Discours du ganaar la fa def de, waxul lu leer de. Non, waxul lu leer Pod, kaa bi dañ koy topp, wuy ma.
Boy, doo bàyyi yii nii.
Non, dañ koy topp. Xam nga lan laa bëgg?
Waaw.
Marisu message naa ko, mais boo ko jotee rek yow nee ko Adama nee na nga woo ko, yow loolu rek nga koy wax, jeex na.
Boy, dëgg la, man dama dugg si yooyu.
Waaw, non, wax ko ne ko Adama nee na nga woo ko rek, loolu rek kay, loolu sa yóbbante la, yóbbante kese la.
Xoolal, non boy, barki Yàlla du ma dugg si yooyu, man bàyyi noonu rek ma ceene.
Non, mais cas bi dama koy topp Pod, faaw ma topp ko, faaw ma topp ko. Démb, non, démb waxoon naa ko ba mu ne dina ma woo, mais après man maa bàyyi mu sedd, nee ko mu woo ma. Non, lii dafa amu leer, discours bi leerul.
Non, yow.
Wuy ma, yow dama laa yóbbante, dama laa yóbbante, woo naa ko téléphone bi, xam naa def fay xamu nu mu demee noonu. Léegi da nga naan ko Adama nee na nga woo ko, loolu kese. Yow maanaam bul wax leneen, jeex na, sa yoon newu ci.
Boy, xoolal.
Pod, sa yoon newu ci. Ah, defal ma loolu doomu ndey, dégg nga? Ok, yow defal loolu, dee na. Yow xoolal, yow après daal lu ci mënti am naa la def signe WhatsApp, dégg nga? Salaamaaleykum sénégalais yi, salaamaaleykum gars yi. Ah, Billy def na live, ñëpp a ko seetaan. Ah, man damaa yaakaar ne woon lu la la fay wax, ndax démb damaa contacté Marichou nar a eggale kaa bi tey, mu ne day live, ñu seetaan ko, 6000 personnes toog ci kaw, mu fay def ay discours u ganaar, ay abon franchement parler gi wala giir du dara, damay yee jeunesse bi, damay lii. Ba tey waxul ndax moo katt wala kattul, moo roof ay koy wala rooful ay koy, am na doom wala amul doom. Ah, moom Marichou da doon génn waaw wala déet, vie privée la, mais comme que gars yi wax na nan ko réglé rek. Léegi nag moom bu leeralul lu leer, waxul lu leer, bu yéen jàpp ngeen ne dafa leer, ma arrêté. Bu fekkee jàpp ngeen nga li mu wax leerul, ma topp kaa bi, dinaa woo Marichou te dina ma jël. Man loolu leer na ma 100%, te dina wax ndax katt nañ ko wala katt ñu ko, moo ëmbal wala ëmbalul. Affaire bi dafa war a leer. Ñi d'accord ne leer na, nan ma bindal ne ma leer na li Billy wax. Bu ngeen ko seetaan du ngeen noppi. Ñi ko seetaan nag laa wax, bu leerul ngeen ne ma leerul, ma topp action, wax doom ji kañ la juddu, fan lan doon kattantee, photo doom ji, ñaata at la am, nangam nangam, topp lépp fii da na ma war.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Lii leen fi indiloon seen taxaw seetlu, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan jàmm ci réew mi, di leen wax ne leen woy leen di abonné fii ci Dakar Live TV. Jërë ngeen jëf.